Waaw Ous, bu ñu jógee fee dañuy daal di ñëw xool ci sama gars yi nii ci grand place bi, ñu daal di leen nuyu, laaj leen seen tur. Grand, noo tudd?
Man maa ngi tudd Laye Diouf.
Yow noo tudd?
Bon, man Jean la quoi.
Ah mais Ous, affaire bi garaaw na de, lii dafa mel ni duel la quoi, athlète Real Barça. Mais yéen laay gis nga ne ngalax bi jàll na te suba la korité. Waa léegi nu mu war a demee sa diggante ak Jean?
Incha Allah. Sama diggante Jean, ah xanaa yëkkali ko rek. Ndaxte moom ci jouru kii ba, jouru ni ñu koy waxati, jouru ngalax ba. Waaw, ci moom laa demoon Joal. Comme su demee su ñëwee nag ba ci suñu feet bi nii, dama kaa war a yëkkali, dama kaa war a yëkkali.
Da nga ko war a yekkal quoi, yow loolu nga gis.
Waaw, dama kaa war a yëkkali. Man moom pere naa pour mboob bi moom.
Yow lu tax nga bàyyi fii njaat, pare nga pour lan?
Pour mboob bi maanaam.
Yekkali vermicelle.
Vermicelle bi, waaw.
Ah, vermicelle mooy mbopp quoi.
Waaw, mooy mboob mi.
Yow choisir petit pois, macaroni nga jël.
Non, man moom naa, man moom mun naa fanaan ci vermicelle bi.
Ah mais laay noo mun a bàyyee njàndar dem ba Joal pour naan ngalax?
Waaw. Non, c'est que xam nga ngalax bi moo baril woon ci suñu koñ, baril woon.
Gars yi dañoo téye woon ngalax bi.
Waaw.
Léegi yow après avec ça yow nga ne da nga bëgg a invité Jean quoi.
Ah moom mu woo ma, mu ne ma na nga ñëw fale, ndaxte fale dinañ def to dañuy tëjëg moom.
Ah léegi yow daal moo tax nga bëgg ko invité daal.
Waaw, kenn du dugg.
Léegi yow Jean, noo gisee loolu?
Tey moo
Yaa ngi nii tëj nga sa ngalax, bëgg laay invité la pour soos yi suba.
Bon, waaw, foofu moom lu ma ci yokk mooy comme ça musulman yi daal ñu bañ a topp chrétiens yi quoi, ñu bañ a fayu. Waaw, comme affaire yi moom boobu bi non bi ñuy ngalax boobu Macky Sall daa tëjoon jumaa yi, tëj affaire yooyu noonu. Te léegi tëji na ko. Waaw, gars yi nañ soos rek bilaahi, bañ a kii quoi.
Ah léegi yow soos, yow daal foofu nga lekk ci soos yi quoi.
Ah non, gars yi nañ soos, nañ soos, foog ñu soos.
Ah laay sa waay daal moom nee na dina ñëw quoi, comme téye na ngalaxam, yow nga baax sa baax ne da nga koy invité.
waaw. Waaw, dama koy éviter.
Non Jean moom bu ma doon yow damay des quoi, bañ a dem vraiment.
Non, nañ bu ñu topp daal, parce que affaire bi bu amee ay fay wante rek day métti quoi.
Waaw man nag li ma ci jaaxal mooy gis nañ ne tëj nañ frontière yi, mais est-ce que laay li nga soxla ci macaroni beeg yooyu noonu, mbopp beeg yooyu, est-ce que di nga ko mën a jot?
Looloo ma jaaxal nag, looloo ma jaaxal moom.
Waaw
Ndaxte bu ñu tëjee kii ba léegi, frontière yi ba léegi, est-ce que li fi ne ci soos dinañu arranger? Ndax jeexul ci mujjanteel bi, ci kii bi, ci
waaw.
Diggante
diggante bi, waaw, ndax jeexul.
Mais léegi yow ya laay yow feebar bi gis nga ni mu demee nii. Léegi yow xam naa chaque jour di nga dégg ay cas communautaire, cas contact, ay contact, surtout yow mbër yow lan nga mun loo xamee cas communautaire?
Mais nag ku dul foo bi moom ma ci jaaxal.
Nga ne laay lu la jaaxal?
Ku dul foo bi moom moo ma jaaxal.
Couvre-feu, couvre-feu.
Ah ah, couvre-feu.
Allo, oui.
Waaw, moom laay nee na moom ku dul fo bi moo ko ci jaaxal quoi.
Ok, couvre-feu.
Maa ngi Pierre.
Waaw.
Mais léegi yow laay comme nga lax amutoon fii nii te soo si suba la.
Waaw.
Mais léegi yow bi nga lax amulee mënoon nga dem ci neex soo bi kii.
Neex soo bi moom instant yi dama kaa bàyyagum, ndaxte instant yi xaalis moo amatul.
Naa sant Yàlla bu baax a baax fo ne.
Mais léegi yow sa premier projet laay boo demoon ba yor ay millions, lan nga ci njëkk a xalaat?
Ah.
Ah, xanaa génne ay neex soow rek.
Kaay kaay ñu gisee ko.
Ah laay loolu daal nga gis yow.
Waaw, neex soow rek, 1 milliard moom neex soow ba mu jeex tak.
Kuuley.
Mais laay yow takkoo sa
Xanaa fosine daw rek. Waaw, fosine.
mbaa ñeme nga njaay?
Njaay nag, ah Njaay ragaluma.
Mais koor gi daal ça s'est bien passé, woor nga quoi.
Woor man moom renoo ren wóoraguma de.
Laay kañ ngay woor tamit?
Ah boo déwén incha Allah, ren gii daa taxawuma quoi, taxawuma pour woor bilaay.
Waaw, jërë ngeen jëf, foofu la ñu yemoon ak laay. Waaw, ba tey comme ni ma leen ko waxee rek, waaw, micro trottoir waajal Korité du ñu të nag di ànd ak yéen ñëw seet si sama gaay yi. Waaw, ñu ngi leen di nuyu Jasper ak yu.
Waaw, sa waay, bëgg nañ leen, bëgg nañ leen, naka mu?
Naka mu nag sëñ Lo?
Waaye nice ñuy bàyyi.
Mbaa yéen a ngi waajal Korité gi suba?
Waaw, gis nga de korité bi xanaa.
Waaw, bu baax.
Moom kay xam naa ne moom soos yi pare nañ moom te da ngeen yekkal gaay yi.
Bu baax kay.
Lan?
Ah saay saay ah
Yaa bàyyi, ci confinement lañ ne de. Confinement lañ wax, on reste chez nous. Waaw, liñ am nag dañ koy consommer suñ biir kër quoi. Man li ma métti, man lu mus a am ren dafa am. Ngalax yi jàll nii, man ba ma dalee ba ma nekkee Lamine ba léegi, man benn période boobu noonu laa doon lekk ngalax, te man ren lekkuma ko. Man loolu moo ma métti.
Non ça va, da ngay topp kii ci lu mu wax déet, mais affaire bi nañ jouer fair play gain.
Amul fair play.
Fair play, non non.
Dama koy encouragé, dama koy topp si lu mu wax. Man
Ah mais yéen a ngi wax te lenn moom maa ngi dégg dernière information yi nii, dernière minute, ñu ngi naan ay stock bi ñëw ci vermicelle yeeg macaroni yooyu doyul quoi, ndax kii bi dañ ko tëj frontière yi. Loolu nu ngeen ko nar a gisee?
Ii bàyyi loolu doxul de.
Non, loolu su naree am moom ñu di tijji frontière nag moom. Parce que ñun moom, parce que affaire li ñu soxla moom dafa bëri.
Sagu lan?
Parce que xam nga ren dañoo war a togg lekk ba denc. Lu musul am, musul am togg ba denc.
Waaw waaw.
Waaw, comme ñoom ñu ko doon defee, ñoom dañu doon def nga yeggale ba mu des ñu denc seen frigo yi mu am ay jours ñuy lekk. Ren nag ñun loolu lañ bëgg. Waaw, amul
Ah non, sawaay nag gis ngeen Sénégal, gis ngeen fii benn bopp la, bu leen topp gaay ci affaire bi, partagé leen ko rek gaay, déwén a ngi fi nag bay.
amul fair play.
Man li ma métti ci affaire bi, man benn kaasu ngalax, kaasu AGT Loolu man lan la ma jëriñ man?
Waaye man loolu laa am.
Mais man maa ngi Mais man yow am nga fi benn copain bi ñuy wax Bernard, xanaa au moins te yéen a dend kër, xanaa dina la mën a jaarale kaasu ngalax ci kii.
Benn kaas. Kooku moom may ma ko. Bernal moom may ma ko. Kooku moom jour boobu moom dama koy xel borne laa koy wutal. Barrière du romb sax.
Man Bernard dem si guddi ñoo dox si sama gaal li ngoonal, mu ne man léegi man daa bëggoo suba ma may ko poju ginaar quoi. Mu ne ko yow Bernard, yow yéen bi ngeen bi kii paaki ngalax yi bi mu jotee boobu ñu ngi toll si 5 morts, 5 morts rek nga xam ne doo may ngalax.
Pooju lan?
Léegi ñu am léegi 30 morts nga bëgg ma may la poju ginaar. Mu ne ko Bernard yow, mais Bernard yow kii
Mais neexul ba neexul, ma li ngeen wax def.
Dëgg ne ko Bernard yaay kan?
Loolu mënul ne.
Déedéet, ba ma sama poju ginaar.
Loolu mënul ne. Instant yi kay suñuy mesure rek, suñuy mesure lañ jël di leen xaar.
Waaw.
Waaw, instant yi moom pare nañ.
Pare nañ de.
Korite yi ren du yomb.
Ah ah, ñoo ko déggandoo nag, gis ngeen ni gars yi wax te kon affaire bi moom vraiment
Du yomb de, duñ maye dara.
Suba
ça devient de plus en plus sérieux.
Ale boo gis am na retour. Waaw.
Ah, léegi daal li affaire bi classico la quoi.
Bilaay.
Man suba damay takk barbar. Su ma xëyee suba damay takk sama barbaru kër. Kenn du dugg, kenn du génn. Waaw, bool du ma romb, maay toog si buntu kër gi te toog téye sama kii, waaw, jël samay mesure nag.
Waaw, léegi yow boo toogee bañ nar a yekkal génne bool ci kër gi, yow nooy def nag?
Loolu moom waaj naa ko ba pare, pare naa. Xale sax du génn, duñu yónnee sax xale. Wóorul.
Mais li doy na waar, xanaa kii toog rek la mun a sant nag.
Wóorul.
Waaw, fa la ñuy yem ak yéen, dem seeti yeneen élément ñu daal di ñu jox seen point de vue.
Li ma
Naññ nga def leer naññ.
Barke Sénégal.
Barki Yàlla.
May la nga waay.
Wóor na Yàlla nga leer nañ.
Corona bi bokk na ci de.
Corona bi.
Waaw.
Du jeex, waaxu sul du jeex, dañuy daal di introsé sëñ Gueye bi ñu daal di dajeeg moom ci seen reportage humour Korité. Sëñ Gueye, naka mu?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Noo def ak koor gi?
Koor gi tàng na moom, tar na lool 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 sax.
Ah, sëñ Gueye, ba li nga wax, koor gi kat dana war a demaat baar, daa gaaw a jeex te neex.
Ah, gaaw na jeex, mais ñu ngi nii noonu lañ ko mën a defee ak corona bi moo tax mu xaw a gaaw a jeex xam naa.
Ah, léegi nag boo gisee soos yi moom?
Ah, amaguñ luñ ci safalee ci nit.
Te dégg naa tëj nañ frontière bi nag, soos du ñëw.
Ngay la makka noro la du ñëw.
Tëj nañ frontière bi, sëñ Gueye. Du ñëw.
Barke Sëñ Bamba.
Boobu du ñëw.
Ber bi xel bi la.
Du ñëw.
Ah,
Ah, commande amatul de.
gara petit
Petit pois moom du ñëw.
petit pois bi nag. La nga wax ni.
Ah, te nag li ma ci nar a jaaxal, am na ñenn ñi nag nee na dina yekkal suñu mbokk catholique yi ci soos bi.
Ah, man d'accord ma.
Ah déet, sëñ Gueye, déet.
Mukk ngalax da dañuy yàkkal ngalax.
Ah, waaye boo ko xoolee noonu sëñ Gueye, bul topp sa xol.
Yàkkaluñu ngalax. Foofu lay xoolee. Foofu lay xoolee. Foofu lay xoolee.
Ah, man seen Gueye,
Yàkkaluñu ngalax, nañ ñu téye seen ngalax, ñu téye suñuy soos.
yow loolu daal mooy sa xalaat yow.
Mooy sama xalaat.
Sëñ Gueye, gis nga nag nga teraanga diggante catholique ak jullit yàgg na fi, bul topp.
Ñoo ko fi njëkkee.
Ah, mais loolu waroon am la rek, bu leen ko leen topp.
Ñoo ko fi njëkkee. Déedéet, suñ ko njëkkee suñu tontu ñun duñ ko njëkkee.
Moom seen Gueye nag sadik na moom, nee na moom soosam daal du ko.
Ah, sama soos de duma ko jox waa kaso bi bon ay ñoom Jean Pierre, ñoom Corée Kéréma mën men duñ ko laal.
Waaw, léegi ñoom xale yi moom buñ naree génn ñu jox leen bool ñu yekke ko nag.
Ma tuur ko. Du génn sama kër.
Déet déet.
Fa du génn sama kër. Bool du génn sama kër. Bool lu nga laax dugul sama kër. Siwo nga laax dugul sama kër.
Waaw,
Bool sa bëgg a génn dem kër jàmbur. Du ma ko nangu.
mukk doo ko nangu, yaay borom kër.
Nanguwuma ko de. Borom kër laa, du ma ko nangu. Fu may jëlee sama soos joxuñ ma tus.
Waa léegi lo
Ah, yow tam loo xamante yarul maanaam.
waaw, kon nag noonu lañ di def comme sëñ Gueye nee na daal moom du yekkale ci soosam bi. Waaw, moom loolu doy waar la, xanaa mu tëj rek ak ñun xool lan la ñu ci yokkal.
Ah waaw, c'est que xam nga rek su nekkoon ne daal ñoom njëkk nañoo yàkkal ngalax. Damaa ngi dégg seen i wax avant ngaa di ñëw. Ñu naan duñ yàkkal ngalax, dugg na fi corona bi, yu di loolu corona ci ngalax. Yoonu corona nekkul ci ngalax. Dugub bu ñuy defee kii bi ngala corona wul.
Wallahi
Buy bi corona wul. Ah, sukkar si corona wul. Ñun ñu ñuy jox corona wuñ.
déet waay.
Ñu bëgg a téye suñ soos.
Waaw,
Ñun tam dinañ corona si suñ soos yi.
léegi yow loo nuy mosa rek ab wéy goonu mun a baaxee rek wala benn ab lépp goonu kii rek ñun waa Ndianda TV yi.
Ah, waa ñaari kii nag suñ ko programme wu dina gën a neex, mais baal ma def benn rek. Waaw. Kii nag moom sëñ Ndaw la woon.
Waay waay, déet waay.
Waaw, sëñ Ndaw la woon. Moom nag dafa am aaw am ñaareel.
Wallahi
Waaw. Su ayee si aaw ba tey, soo mu ayee si ñaareel ba suba. Léegi nag xam luy problème bi nag, daa war a yóbbu ndogu.
allahu akbar.
Moom yóbbuwoon ndogu. Defa ba mu baax. Ndeke xale yi génne nañ li ñu defoon ci bool bi, dugal ci lu bon.
Wallahi
Mais affaire ba doyoon na waar nga xam lu mu juróon noonu.
ndey na waar. Waaw, sëñ bi kaay, sëñ bi déet déet.
Am na lu mu juróon de.
Lu mu jur?
Dañ koo fase.
Te daa fa la ca yem. Waaw, bii nag waa Ndianda TV laa koy may quoi. Benn sëriñ la boo xamante ne nii moom daal day bañ loterie LONASE gi. Taalibe bi boo xamante ni daal moom heure bu demee yalwaane, waaw, daal moom daal di andee xaalis bu bëri. Heure bu ñëwee sëñ bi di ko aay rek, di ko dóor ne ko loolu bu ko fi andeeti, bu ko fi andeeti. Mu wax ba sonn. Waaw, ne ko sëriñ bi déedéet lii xaalis, sëriñ bi dóor ko ba sonn ne ko bu ko fi andeeti. Boobu ay 10 000 ak 5 000. Benn jour bi mu ñëwee rek mu andi 500 000.
Wallaay sëñ bi noppi. Deuxième jour mu ñëw andi 1 million. Sëñ bi ne ko waa yow foo jëlee lii? Mu ne ko dama koy kii, loterie laa ko gagné. Sëñ bi ne ko ordre la am désordre? Mu ne ko ordre. Mu ne ko waaw, tarixa gi nag désordre la ñuy bañ.
Ah, koy waxal man.
Waaw.
Ah, gis ma la woon sax.
Noo gisee Korité bi nu muy demee nag?
Ah, Korité bi de, affaire li gars yi wax rek, door fa yow.
Waaw, ba tax na du ngeen yekkale soos?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla fas yéene wu njëkkale soos moom, wax dëgg Yàlla.
Ndax du ñu julli ji.
Ndax affaire yi amul julli, amul dem fenn. Mënoon nañ ñàkk a wori sax.
Julli bu amul daal du yaatu.
Waaw kay, waaw kay.
Gars yi déet waaye affaire bi na ànd ak fair play, na ànd ak fair play.
Ndànk rek affaire yi sax maaji.
Affaire yi mooy loolu. Waaw, affaire bi jarul fair play. Yaa ngi dégg, ndax affaire yi ñoom ñoo ko wax.
Joxal Kéba, joxal Kéba ba xam lu muy teg.
Yaa ngi dégg, amul julli dem juma, amul dem fenn.
Waaw, léegi ci loolu ci gàttal naka nga ko mën a waxee ci français?
Ah, comme maanaam julli ji.
Waaw, ak li nga wax ci olof nii nga ñëw ci français.
Eh, saa yi loolu.
Non, da ngay jéem rek, da ngay jéem rek. Waaye comment va se passer la fête de Korité là?
Ah ok. Ouais, la faute de Korité, on le passe. Gari dim lambi.
Waaw.
Waaw, nga ne waxaatal ma
Waaw, comment va se passer la fête de Korité quoi?
Comment va se passer la Korité? Comme prévu.
Ah oui, comme d'habitude rek. Oui, comme d'habitude rek.
Xëy na du ñu yaatal ren nag, waaye nag comme d'habitude rek.
Voilà.
Ren daal jege na ko loolu d'habitude.
Comme d'habitude, non, c'est pas comme d'habitude.
Yam jege na ko loolu soos.
C'est pas comme d'habitude. Ni mu nekkoon daaw nekkee wu ko ren. On n'est pas partir à la mosquée, on n'est pas partir fenn.
Et pourquoi ça?
Restez chez vous rek.
C'est Dieu rek.
Ah, c'est Dieu. Mais que comprends-tu par cas communautaire, c'est quoi? Cas communautaire, cas contact.
Ba bi ko moom.